Na ci ñi ñu doon jéem a défendre ñoom. Ñu ne surfacturation nekkul ci code pénal, way, du délit, nekkul ci code pénal. Ma ne ko da nga mën a interpréter donc en tant qu'avocat. Kon donc vous ne savez pas interpréter. Mon non interpréter, parce que boo demee ci code pénal, xam nga détournement deniers publics wala escroquerie sur les deniers publics, da ngay gis les articles 152, 153, 154, 155. Boo liiree, boo mënee interpréter, nga lire article 153 ba mu xamal la bépp mécanisme, bépp manœuvre boo xam ne yaa ngi koy def pour détourner deniers publics, jàppal ne loolu yow borom xel xam nga ne lii surfacturation mu ngi ci biir. Bépp mécanisme la wax, bépp manœuvre. Kon donc ngay def ay manœuvre tey, ne serait-ce que pour détourner les deniers publics. Yaa ngi koy très bien très bien, soxna Nabou.
Bépp pexe boo def ngir mën a jël alal Voilà.
Te loolu surfacturation mu ngi ci biir, parce que surfacturation soo ko defee am na loo ciy xaar, mais gëmloo état ne lii moo génne alors que loolu génnul.
Te surfacturation, pour ñu leeral mooy ne luy jar juróom nga jëndee ko.
Wala bu génnee du ko dugal feneen. Très bien, gisoon nañ ko ci li xewoon ASER aussi, gis ne gisoon nañ fi poteau béton yi, li xewoon ci ASER aussi tamit. Dañ koy fàttali.
Poteau béton yi.
Léegi mécanisme yooyu nag, soo ko defee ba tey jii ñuy càmbar sa dossier, est-ce que xam nga ne sëñ Ousmane du soxla ñu am lu leer?
Lu tax?
Pour ñu yóbbu la ci yoon? Non, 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 soxlawul ñuy am lu leer, parce que bu lan moo waral instruction ou bien information judiciaire, soxlawul mu leer pour ñu yóbbu la ci yoon. Déedéet. Gis nga tey jii nii fi ñu toll nii, Ousmane Sonko par rapport ak ñoom fi ñu toll ci liggéeyu as, mën nañ jékki-jékki à un moment donné ñoo ñu daax ko ah.
Lan moo tax dàq ñu ko ci njëlbeen bi ñu amee Ci ministère ba mu newoon, ñu koy
Su dee ni am nañ lu leer.
Très bien.
yóbbu ci beneen ministère.
Très bien, loolu laa la expliqué préalablement. Nee naa la xëy na sutura moo amoon foofu, ñu càmbar dossier bi, xool ba xam en réalité ndax lu am la wala amul. Yow ñu la teel sa sutura di liggéey, xool ba xam yow ngay génn di wax. Te Ousmane Sonko, bu ngeen yaakaar ne da ko doon protéger carrément moo tax leeral lu woon, parce que Ousmane Sonko mi wax waa Pastef, exemple bi mu ci njëkk jël kanamu El Malick Ndiaye la. Mu ne yow El Malick Ndiaye, boo détourné woon xaalis réew mi doo fanaan.
Non, mais juriste Diouf, foofu moom Ousmane Sonko a été clair. Li mu wax dafa ne bind na kilifa gi wala wax ko ne ko kii mënatuñoo ànd ak moom.
Waaw, effectivement.
Wax ji mooy léegi. Su dee ne moom leer na ci boppam ni kii waratuñoo ànd ak moom, xëy na def na lu defuut. Wax ji mooy ki war a tax ba duñu ànd ak moom, lu tax moom mu téye fi?
Definitely, wax jaa ngi noonu nag, foofooy wax ji. C'est-à-dire Ousmane Sonko waree fam def na ko te wax na ko, waaye dafa am koo xam ne cëggal guy gi moom moo ko moom, muy le président de tous les Sénégalais, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon kooku bu aas nekkee ci ministère ba mu nekk ba léegi, kooku la neex. Mais tey jii su bëggoon mu jóge fa tey jii nii, léegi nii mu jóge fa.
Wala liy leer ci bopp Ousmane Sonko daa leeroo ci bopp président Diomaye.
Mën naa ne, parce que des fois day ay divergence mënta ñàkk, day am. Ousmane Sonko wax na ko, leeral na ko keroog, day faral di am te c'est normal aussi tamit ci ay ñaari nit ak loo leen mën a bokk ak loo leen jege jege jege, des fois divergence mënta ñàkk. Mais Ousmane Sonko, kuy wër ku gën a constant ci wàllum politique, ci histoire politique fii ci réew, muy Ousmane Sonko. Fa mu nekkoon mu ngi fa ba léegi, wàccewul benn yoon. Te li mu gëmoon moom la gëm ba léegi, masul gëm aas ba fi ñu toog nii wan na leen gëmul aas. Te li mu gëm mooy aas dafa war a jóge fii, parce que nee na la keroog ca terrain meeting ba ne ñoom ñooñu waratuñ bokk ci ñun, autrement dit que dañoo war a dem.
Mais aas waxagut De.
Bind naa président. As lan moo ci wax? Ah, lan la wax?
As waxagut de.
As lan la wax? Sama papa, sama yaay, bi ma nekkee xale, bi ma avant may dugg ci politique, lii lañ ma wax. As li mu wax daf ko mesurer, postam boobu lu mesurer la. Donc nag fi ñu toll nii, leen rek laa bëgg ñu def ko. Gannaaw gars yi liggéey bi ñuy def nii, buñ ko defee ba pare, bu fekkee as daf ci am responsabilité moom pour mu seetal boppam, moom la démissionné, ñu dem haute cour de justice, parce que haute cour de justice lañ koy xoolee ay mbiram. Ah, ñu dem ñu càmbar ko, xool en réalité ndax li ñuy tudd ci moom lu am la wala amul. Mais pour l'instant man mii nii, bu fekkoon man maay aas, nga nekk nit ku am dignité dëggantaan, damay démissionner.
Ma nga jëm assemblée, ñu ngi koy xaar tey.
Waaw.
Pour yow lu fay xew?
Waa di leeral, xëy na jéem a leeral par rapport ak lii xam ne Fary présenté na ko sànq. Marché yi ñu fi tudd, université yi ñu fi lim yépp ak coût bi fa waroon dugg, ndax réellement budget bi ñu dégagé woon pour travaux yooyu, ndax noonu la fa demee, ndax surfacturation bi ñuy wax en réalité lu am la wala amul. Te dégg naa benn député bu ne bu ñëwee moom voté ko.
Moom koy wax na ko bu yàgg.
Waaw kay, parce que instant bii nii te gis nga même partem sax am na ku démissionné. Docteur Awa démissionné na.
Si, si, am.
Parce que d'accordul ci kàddu yi xam ne AS daf ko yëkkati. Moo tax keroog ki ñu wax ne dem na ci terrain meeting ba, fàtt naa tur bi.
Samba Tall.
Samba Tall.
Sarr.
Très bien, li tax mu dem loolu jàngat la, da nga ko war a jàng. Li tax mu dem nekkul leen lu dul kooku daf lay wan de manière concrète ne ànduma ak As donte sama kilifa la, waaye ànduma moom ci kàddu yi mu yëkkati. Te kàddu yi mu yëkkati moom la concerné, mais concerné wu ma. Kiy démissionné aussi tamit, moom dafa gis ne kàddu yi mu yëkkati en tant que allié bu sincère war koo yëkkati.
Waaw, moom loolu la wax.
Très bien, loolu la wax. Allié bu sincère warul yëkkati kàddu yooyu.
Loolooy dëgg.
Kon loolu bu amee, moom day gis ne dafay nekk aux antipodes de ses principes préalables. Donc li muy def mooy man damay démissionné, damay génne ci baat, dem soutenir Ousmane Sonko, comme ni ko ñeneen ñu bari génnee ci coalition Diomaye Président, dem directement Pastef, ndax jëmmi Ousmane Sonko, ndax principe yi mu am, ndax aussi tamit constance bu am solo. Donc as tey bu demee Assemblée nationale tey, gëwma mu mën a siggi xool lii Gelawaar doon wax, mënatuñu siggi xool kenn ndax gàcc.
Dafa guddi wala.
Defagul, waaye daa wax. Te boo demee ki nga doon gaaruwaale, ña fa toog ñu ci bari ay ndawam lañ. Waxtaan boobu nan la war a mën a demee? Xoolante boobu nan la war a mën a demee? Waaye as ndax tey jii man gëwma as tey mu am le verbe.
Suba de conseil des ministres la sax.
Waaw, toog toog ba dina yéeme, xoolante ba dina yéeme, dina doy waar. Kersa.
Moom bu yàggul dara rek xoolante am na.
Kersa.
Waaw.
Joxante poignée.
Waaw, bi mu waxee, waaw.
Boole ci sëgg, boole ci sëgg.
Ah.
Sëgg, boole ci sëgg, waaw.
Joxe cër, joxe cër.
Sëgg la, ruus.
Joxe cër.
Gàcce la.
Ah, gàcce.
Waaw.
Kii fu mu ne woon.
Xam nga Nabou, xam nga xam nga
Kii day ñëw chaque jour.
Xam nga bu njëkk.
Demati naa.
Xam nga li may dégg noonu Ousmane Sonko yëpp di wax mooy njëkk a tooñ. Noonam yëpp loolu la ñuy wax. Parce que dañ koy natt ci mooy njëkk a wax. Waaye cette fois-ci ay la yëwan. Li juriste Diouf di wax, na nit ñi gore nag. Ousmane njëkkut wax, kenn dégg ko mu njëkk a wax. Waa ji moo xëy dem toog émission di wax yu kenn xamul. Et puis comme si, c'est-à-dire c'est un manque de respect. Yow, tu es juste un président désigné. Waa ji moom mooy doxal, jëlal say responsabilité. Man bi may wax ci justice bi, j'ai pas dit à Ousmane Sonko jëlal say responsabilités. Le gardien de la Constitution, le père de la nation laa ko wax ni ko doxaleel nii, parce que man dama gëm ni c'est lui le président de la République. Loolu laa gëm, donte ñu ne kii moo ko joxoñ, Ousmane a joxoñ, d'accord, voilà. Yow nga taxaw ne kooku jëlal say responsabilités, pas de vengeance. Si mais ban vengeance moo fi am? Su vengeance amoon, ñi buñ naan bu Diomaye di prêter serment, li ñuy njëkk a def mooy ku doon militer APR sax dañ lay dugal ci kaso bi en attendant. Waxuma la ñi ñu dénkoon poste de responsabilité de, mais nga militer rek doon soutenir li ñu doon def, mu leer lañ yow ñii li ñuy def nii waroo ko soutenir sax, tu es complice, dañ la war a tegagum ci kaso bi. Ñu ne loolu amul, kon foofu on ne parle pas de vengeance. Beneen ba nga jóge ci xëy coalition nekk dans la mouvance, taxaw ñaar ñi nga xamante ni sa waay mooy loolu, yow nga jël jukki taxaw rek fañ xamul foo gëmmantoo ba biddanti taxaw ne yow waa ji taxawal ne le sax désormais sa li la li sa waa kër yi génne woon mooy yow yaay Jomaay, Jomaay mooy yow sax. Léegi man dagg naa ko, léegi mbir mi man maay Jomaay, Jomaay mooy man. Non mais c'est extraordinaire.
Léegi juriste bu dee kii mooy as, keneen ki kanam.
Waaw, keneen ki ñëpp xam nañ ko. Soxna si. Dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ soxna si. Wala waxoo woon, wala faire woon allusion keneen ki?
Waaw, moom la ñuy wax.
Kooku Kooku nga doon faire allusion, beneen nit bi Sonko doon wax.
Kii mooy Kii mooy Pape, kii mooy Pape.
Ñëpp xam nañ ko. Ah.
Kii mooy Pape.
Mooy Pape, ah.
Bàyyi ci xel.
Pape mel noonu. Pape ndaanaan la nag.
Waaw.
Ndaanaan la.
Rek xalaatal.
Pape da lay xalil de.
Ndaanaan la, lay xalil.
Est-ce que bokkul woon topp
Xale sax
kaa alors loolu day dugg, day dugg.
Est-ce que newul woon seen seen càmmiñ?
Maa la wax loolu. Maa la wax loolu.
Waaye fexeel ba bu xàllee léeg-léeg bul dem.
Jarul sax werante. Am naa xàllkat fële fi ma jóge, naa xàllkat, waaye day xàll ba son dara du baax.
Yaa ngi def ni waa ji naa banaana xolli dama cee gënal.
Maa la wax loolu.
Dama ma koy laal.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ayca.